Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen ziare, di nuyu waa daara ji, surtout Daarul Xalimul Xabiir, di leen yëgal liggéey bi nga xam si Daarul Xalimul Xabiir démarré na ko, maanaam tàmbali na ko ci ndaje bi nga xam ne si moo jàll. Li ci mel ne compte YouTube bi nga xam ne si créé nañ ko pour jàppandal képp koo xam ne si ni yaa ngi bitim réew wala yaa ngi fii ci réew mi, te saa su ndaje mi ñëwee doo jàppandi wala doo am jot pour mën a ñëw teewee ko. Ñu créé leen benn compte YouTube ak tamit def benn télé boo xam ne si nii ñoo ngi koy tuddee Xalimul Xabiir TV, maanaam Asska TV, pour di ci jàllale lépp loo xam ne si suñu programme la boo xam ne si daara ji la, surtout ndaje mi. Si lañ créé Asska TV, maanaam Xalimul Xabiir TV. Ku gis ndaje bi jàll, gis na am na ay vidéo yu ñu ci def yu am solo. Képp ku dugg suñu compte YouTube boo tàppee, képp ku dugg ci YouTube bi boo tàppee Daara Serigne Mbaye Diagne, di nga gis vidéo yi. Asska TV nag moo ngi sàkku ci bépp mbooleem membre boo xam ne si bokk ci daara ji ak képp koo xam ne si soppe alxuraan nga, ay matériel yu mucc ayib, lu ci mel ne ay caméra TV ak ay micro ak bépp matériel boo xam ne si nii bokk na suñu liggéey. Képp koo xam ne si tamit bëgg nga ci ay leeral, nga woote ci numéro bii nii.